Sa téléphone dafay tàng, sa connexion di yéex foo toll, nga bëgg wifi bu puissant, fooy dem di ko yóbbaale. Lii mooy wifi portable 4G plus. Moo xam yaa ngi fi ngay liggéeyee, seen kër wala école, wala ngay voyager, ordinateur wala télévision, lépp da ciy connecté wu. Plus de 10 personnes mën nañ see connecté wu en même temps. Da nga koy chargé ba mu fees, nga débranché, dugal ci sa poche. Le prix, c'est à 15 000 francs au lieu de 18 000. Wooteel gaaw ci 78 857 38 13 pour passer sa commande.
Laa ilaaha illallaah.
Yàlla dañoo bind jox ñu ay xol, waaye xol yi bokkuñu. Parfois da ngay gis kii xolam day rafet, day baax. Parfois da ngay gis nit koo xam ne xolam day ñuul, day soxor, day bon. Te loolu Yàlla moo ko def. Yàlla moo def kii xolam day rafet, kii xolam day ñuul. Mère bi nag Yàlla dafa dogaloon mu bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo am xol yu rafet yi. Mère bi dafa baaxoon, dëkkoon nag ci benn dëkk. Moom mère bi nag ay ndugg la doon jaay, maanaam ay légumes. Moom nag ñeewul kenn, ndax nekk na mère boo xam ne dafa takk sërëm bii nii di ko ñafe, day liggéey, ñeewul kenn, lépp lu mu bëgg moom moo koy fajal boppam. Léegi nag benn jour mère bi dafa wàcc. Waaw, dafa wàcc marché doon ñib si. Bi muy ñëw ba ci buntu këram bi, parce que buntu këram bi amoon na benn pneu boo xam ne dañ ko faa def pour kenn koo xam ne da ngaa sonn rek da nga fay toog. Léegi nag pneu bi dafa amoon benn waay bu fa toogoon, waajoo xam ne boo ko xoolee c'est comme si ab sëriñ la, waaye sax normalement ab sëriñ la woon. Ci noonu bi ko mère bi rombee daal di koy nuyu ne ko salaamaaleykum. Léegi waa ji ne ko maaleykum salaam. Mère bi bi mu xoolee waa ji gis na ne waa ji sonn na, yoroon na ay bagages te et puis moo ngi tilim ndax poussière bi moo ngi fees dell ci boppam bi. Ci noonu nag mère bi tombente woon na mère bi moo ngi yoroon nag benn boolu añ boo xam ne añam la woon, mais bool bu mag la. Mère bi ne ko tee nga ñëw añ. Waa ji daal di nangu, ndax waa ji sonnoon na, xiifoon na, maroon na, bëggoon na aussi sangu. Bi mu egsee ci biir kër gi, mère bi daal di lal basan bi, jël boolu añ bi daal di koy teg, daal di koy ubbi. Ci noonu waaj daal di toog, mère bi daal di toog. Bi ñuy añ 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 ba suur, mère bi jox ko ndox mu dem sangu ba set. Léegi ci noonu mère bi ne ko da ngay déposer sa bagage yi fii nii, nga noppalu fii nii. Bi mu noppalee ba ay tàkkusaan, ci noonu mère bi di waxtaan ak moom, di waxtaan ak waa ji, bëgg xam waa ji mooy kan ak fan la jógee ak lan la bëgg. Léegi nag bi tàkkusaan jotee, mère bi daal di woo waa ji. Bi ñuy waxtaan, waa ji daal di koy xamal ni que moom moo ngi jóge ci àllu Gàmbi yi. Ci àllu Gàmbi yi foofu la jógee, waaye dëkk ba mu jógee dafa neexul ndax actuellement dafa xaw a tar. Loolu moo taxoon nag mu ñëwoon fii nii doon xool ndax fii dina dox. Moom nag bi mu ñëwee fii ba léegi moo ngi doon wër néeg, maanaam benn chambre bu mu logé, waaye wër na ba sonn waaye amul. Normalement parce que gars yi duñ logé koo xam ne xamuñu ko, wala koo xam ne day yor ay bagages am di wër rek, gars yi en général duñ la logé ndax wóorul. Léegi nag waa ji mère bi ne ko léegi yow est-ce que am nga foo fanaan? Waa ji ne ko non non sama jigéen, wallaay aw ma fu ma fanaan, sa pneu bii ma toog dee damaa jaxle rek, loolu ma taxoon ma toog fa. Léegi nag mère bi yoroon na benn kër, kër goo xam ne moom mère bi moo ko moom, moo ko ñafe ba tabaxal ko boppam. Waaye kër gi bari woon na ay néeg, am na néeg yoo xam ne kenn nekku fa woon. Ci noonu mère bi xalaat ne ko ah yow de boo ñëwee fii ñaata weer nga fiy def? Ci noonu waa ji ne ko man de du ma fi yàgg ndax xam naa ne weer laa fi def rek incha allah. Ci noonu mère bi ne ko ah man de am naa néeg boo xam ne kenn nekku fa, samay sët ñoo fa nekkoon waaye actuellement ñoo ngi Mbuur di liggéey. Boo bëggee de mën naa la ko abal, comme que weer nga fiy def mën naa la ko abal nga nekkaale fii nii, en attendant nga lijjanti li ngay lijjanti. Ci noonu waa ji daal di kontaan, kontaan na bay bëgg a dee ndax wër na location ba sonn amul, far léegi abal nañ ko néeg boo xam ne gratuitement la. Ci noonu nag waa ji daal di ñëw nag installé wu ci néeg mère boobu noonu. Mère bi ci baaxaayam ak xolam bu rafet yaatal waa ji, amut lu mu ko du defal, laaju ko dépense, laaju ko location, laaju ko xaalisu ndox, lekk du manqué, reer du manqué, ndékki du manqué, te lépp mère bi moo ko doon gérer. Moom ak waa ji nag, maanaam mère bi ak waa ji nekkoon ci kër gi di wéttalante di waxtaan, ndax mère bi daan wàcc di wéet. Waaye depuis waa ji ba mu fa nekkee woon mère bi wéetatul, ñuy ànd di seetaan journal yaa ma gën a xam. Waaye nag amoon na benn toq problème, ndax mère bi amoon na benn doomu jigéen boo xam ne doomu jigéen bu rafet la woon, macha allah, amoon forme, góor bu ko gis da ngay badd ci moom ndax dafa rafetoon. Waaye doomu jigéen bi dafa nekkoon Mbuur, ñëpp seegul woon ci kër yaayam.
Waaw, maanaam mère bi, doomu jigéen bi moo ngi woon Mbuur, mais ñëpp siwul, ñëpp seegul woon ci kër yaayam. Alors que kër ga mère bi moo fa nekk ak sëriñ ba ak ay xale yu ndaw. Ci noonu nag lan moo xew? Biñ toogee pendant ay 16 jours, maanaam ay 16 fan, dañoo xëy benn jour doomu mère boobu nga xam ne moo nekkoon Mbuur daal di ñib si. Waaw, doomu mère bi daal di ñib si. Bi mu agsee ak rafetaayam ak taaram, mère bi daal di koy présenté waa ji, wax doom ji ne ko, doom ju jigéen bi ne ko kii de dama ko logé fii nii, waaye moom de du fi yàgg. Moom nag ab sëriñ la, moo ngi jóge ci àllu Gàmbi yi ni. Ci noonu ci la xale bu jigéen bi, maanaam doomu mère bi ak sëriñ bi xamante nag, ñu commencé waxtaan yooyu noonu. Au début amul woon benn problème. Mère bi saa yu xëy suba teel day dem marché, bàyyi doom bu jigéen bi ak sëriñ bi ci kër gi. Ñoom ñaar ñoo fay nekk di waxtaan, di kaf, di fo, di ree. Waaye amoon na limite, maanaam xale bu jigéen bi bu xëy suba teel liggéeyam lay def, bu jox sëriñ bi ndékkeem pare na ci, nekku fa di dugalanteeg moom ak genre yooyu daal. Ndax xale bu jigéen bi amoon na fulla, amoon na fayda. Waaye waa ji nga xam ne moo nekkoon sëriñ bi, kooku noonu dafa noboon xale bu jigéen bi. Waaw, noboon na ko lool. Looloo tax nag waa ji am lu mu defar, genre benn soow la, soow boo xam ne xaw ma lan la ci dugal. Léegi nag benn jour bi ñu añee ba pare, waa ji dafa génne ay njarum soow di ko joxe nag, jox ko mère bi, jox ko doom ju jigéen bi. Waaye keroog doom bu jigéen bi, jour bi mu naanee soow bi, jour boobu noonu ci la xelam beeg ak xolam bi yëpp nekk ci sëriñ bi. Waaw, ci la xelam bi ak xolam bi yëpp nekk ci sëriñ bi. Waaye loolu mère bi yëgu ci dara. Buñ toogee nag pendant ay 5 jours ci kanam yooyu noonu, mère bi dafa seetlu benn affaire, maanaam doomu jigéen bi ak sëriñ bi léegi dañoo déggoo complètement. Dañuy nekk di waxtaan, di xaqataay, di waxtaan, di xaqataay sans sax mère ba nekk fa. Ndax bu njëkk ba waxtaan bi ñett la woon: mère bi day toog ak doomu jigéen bi ak sëriñ bi ñuy waxtaan. Léegi nag sëriñ bi ak xale bu jigéen bi dañuy beru di waxtaan te mère bi du ko yëg. Mère bi nag commencé am ay doute, ndax xaritu góor ak jigéen amul, comme ni koy gars yi di waxee. Ci noonu nag, comme que mère bi moom moo jur doomu jigéen bi, ndax doomu jigéen boo ko amee da ngay tëju ak moom ci néeg di waxtaan ak moom. Mère bi woo doom ji ne ko damaa bëgg nga régler, nga am sa limite. Kii nii sama locataire kottu la, xamal nooy waxee ak moom, del xool ni ngay soloo, dégg nga lu ma la wax? Te et puis boo xëy suba teel boo ko joxee ndékkeem ak añam, bu ma fi nekkut yemal sa place. Loolu laa la sant, santu ma la leneen lu dul loolu, dégg nga li ma la wax? Waaye doomu jigéen bi waaw rek lay wax. La ca gën a pire mooy mère bi parfois day def ay long voyage. Bu ñu waxee long voyage, maanaam day dem ci benn dëkk jënd fa ay légumes yu bari, te loolu day durer 2 jours. Benn jour nag mère bi dafa dem foofu noonu. Bi mère bi demee ci diggante 2 jours yooyu noonu, xale bu jigéen bi ak sëriñ bi amut luñ defut ci kër gi, amut nag luñ defut ci kër gi, ba waa koñ ba ñëpp nag amoon ay doute ci seen relation ba. Waa koñ ba ñëpp amoon ay doute naan mère bi dafa def erreur, ndax warul ñëw di loger koo xam ne xamul kan la. Ci noonu nag bi mère bi ñibbisee voyage am boobu noonu, waa koñ ba ñoo ko njëkk a wax ne ko yow de sa doom bu jigéen bi ak waa ji de fii lañ toogoon di ko tante lu ne ñu dugg ci. Yow de sa waa ji war nga wax ak moom, ndax xam naa ne fu muy mujjee ak sa doom bu jigéen bii, yow mi yaayam du la neex. Mère bi bi mu ñibbisee dem ci waa ji ne ko yow nag ah da ngaa waxoon ne weer nga fiy def, waaye ba léegi nag gisuma ngay préparé, lan moo xew? Ci noonu waa ji ne ko di ah man de bëgg naa dem sax, waaye de 15 fan laa lay ñaanaat, ndax daa am ay bagages yu may defarlu te pareegul. Mais loolu ay fen kese la woon, ay fen kott la woon. Waa ji dafa bëggoon continuer toog kër mère bi. Léegi nag mère bi ne ko ah waa kon nag baax na, dinaa la muñal 15 fan, waaye nag samay sët dañuy ñëw te néeg bi ñoom laa koy jox. Mère bi loolu la ko wax. Biñ toogee pendant 2 jours, lu garaaw a garaaw dafa xew, ndax doom bu jigéen bi dafa dem ba ci yaayam, wooy yee yaayam, ba yaayam yeewu. Xale bu jigéen bi ne ko yaay, man daal dama bëgg paa bi, paa bi nekk ci kër gi, dama koo bëgg, su ma sañoon nag nga may ma ko. Yaayam daal di xulli bët yi, daal di jaaxle ne ko yow xanaa da ngaa dof, yow xanaa da ngaa dof, yow kii da nga koo xam, yow kii xamoo ko, xamoo ndeyam, xamoo baayam, xamoo ay mbokkam, nan nga ko mën a nobee? Yow bi nga ñëw fii bees laa la wax.
Fan yii yëpp maa ngi lay wax yemal sa place, yemal sa place, yemal sa place. Li ngay wax nii na njëkk tey, na mujj tey. Kii xaw ma ko, xamaa na ma ko tey, xamaa na ma ko suba. Mayu ma la ko tey, mayu ma la ko suba nag, dégg nga lu ma la wax? Li ngay wax ni bu ma ko waxati. Waaw, mère bi nag cette fois-ci commencé naa jaaxle, ndax xale bu jigéen bi li muy def tayatul ko, ndax waa ji am na lu mu ko jox, am na lu mu jox xale bu jigéen bi, ba xale bu jigéen bi léegi gisul lu dul sëriñ bi, lu sëriñ bi wax moom lay def. Léegi nag buñ toogee pendant ay une semaine, waa ji daal di nekk di xambu xale bu jigéen bi. Maanaam da ko wax ne ko man kat 10 fan moo ma fi des presque ma mën a ñibbi. Boo forcé wut sa yaay nag pour mu may ma la, du ma la mën a yóbbu, ndax bëgg naa su may dem ma yóbbu la. Xale bu jigéen bi mel ni kuñ xabtal, mel ni kuñ masse courant, dem si yaayam ne ko yaay di nga may kii nag, ndax kii laa bëgg tey, kii laa bëgg suba, kii laa bëgg sëyal. Yaayam ne ko mayu ma la ko tey, mayu ma la ko suba, kii du ma la ko may ndax kii xamuma ko. Xale bu jigéen bi yemut ci loolu kese. Lu mu def, xale bu jigéen bi ci ay nijaayam la dem. Waaw, dafa dem ci ay nijaayam di fa clamé naan moom dafa nopp benn waay, waajoo xam ne ca kër ga la nekk, ku baax, ku am diine. Moom xale bu jigéen bi mooy wax loolu, waaye yaayam dafa bañ nangul ko ko may. Léegi nag mu bëggoon nag nijaayam mi doganal sëy bi. Ci noonu nag nijaay yi biñ déplacé ñu waxtaan ak mère bi, mère bi expliqué leen cas bi, ne ko kii xamu ko, ab doxandéem la, dafa ñëw fii mu abal ko néeg pour weer ak 15 fan. Waaye kii naka lay jëlee nit doomam di ko may koo xam ne xamu ko, gisul mbokkam, gisul ay rakkam, gisul kennam. Loolu mère bi du ko def. Waaye nijaayam mi biñ déggee waxi mère bi, ñoom tamit comprendre nañ. Ci la ñoom ñëpp daw ne loolu duñ ko def, duñ jël kii di la ko may. Waaye xale bu jigéen bi ci boppam moom mel ni ku saliir, mel ni ku lu ñu koy waxatee sax, mel ni ku mënatu toog. Mere yaayam, tapas yaayam, xuloo guddi, xuloo bëccëg, ne yaayam force yaayam dina ko may waa ji. Mère bi dem ci waa ji ne ko yow lan nga jox sama doom, lan nga def sama doom ba sama doom ne di xabtalu ne yow la bëgg, naa la ko may for la force. Lan moo xew? Yow de man jiñu ma la lii, jiñu ma la lii de, ndax yow bi nga ñëwee sonn dama laa jël fat la def la ni sama doom, manqué woo dara. Donc yow am na leneen loo ma war a def lu dul lii, lu dul jël sama doom, xaw ma loo ko def nii, ndax kii li muy wax tayatul ko. Waa ji gëmloo mère bi que ni defu ko dara, peut-être doom da koo bëgg, waaye nag wax dëgg Yàlla moom mënu ci dara. Bu fekkente ne doomam da koo bëgg, moom loolu mënu ci dara, ndax moom mënut contrôler xol, mënut contrôler ay sentiment. Mère bi xolam dafa jeex, xolam jeex na. Waaye comme que waa ji léegi presque ay 5 fan moo fi des pour mu ñibbi, mère bi boole woo ci wax. Léegi nag buy jour di dem, bu ñu suba la incha Allah, suba lay waaj di waaj a ñibbi, maanaam ba ñu suba lay waaj a ñibbi, xale bu jigéen bi nag jël ay bagaasam, génne ay valisam, di teg lu ne mu dugg ci. Yaayam ne ko lan ngay def, fan ngay dem? Mu ne ko damay ànd ak kii, kii du ma fi bàyyi, ka nga may ma ko, ka nga ñàkk nga ma koo may, damay ànd ak moom. Yaay bu yenn loxo di yuux, wuy ko may dimbali, wuy wàlloo, daw ci mbedd yi di yuuxu, ne ko gaa yi dimbali. Gaa yëpp ñëw ne ko yow la nga def ni xanaa ngay bëgg a dee. Xale bu jigéen bi ne lànk, mu ne day dem, mu ne waa ji da ko fi bàyyi, comme que yaayam nangu ko ko may, du ko fi bàyyi. Léegi nag xale bu jigéen bi insisté, insisté que ni day dem ànd ak waa ji, di yuuxu, di saliir, wuy may leen ma ko, moom laa bëgg, di yuuxu. Ci noonu nag ay nijaayam daal di ñëw ne kon nañ ko maye, comme que nee na moom la bëgg, nañ ko maye. Yaayam nag ci xol bu naqari, xol bu jeex, mënatul ci dara. Ci noonu nag waa ji nga xam ne ba ñu xëyee suba teel la waroon dem, ñu ne ko léegi da ngay toog pendant 2 jours ñu préparer mariage bi, comme que léegi nag kii nee na yow la bëgg, dinañ la ko may. Waa ji daal di nangu. Waa ji bi mu toogee 2 jours yooyu noonu, ci lañ jël nag waa ji rek may ko nag doomu mère bi. Mère bi nag mere woon na doom ji, mere woon na ko ba ci kanamu Yàlla, waaye lu ñuy wax ci olof, mbaam wéex na doom ji mi bañu ko. Ci noonu nag mère bi ci la demoon marché, jënd ay bool, jënd ay kuur, jënd ay bagage, emballé ko pour jox ko doom mu yóbbaale ko, waaye nag di ñaan Yàlla ka doom ji ñëpp si waat jàmm ak salaam. Ci noonu nag bi waa ji ànd ak doom mère bi dugg ci àll Gàmbi yi, ndax du ma tudd benn dëkk, mais ci àll Gàmbi yi la waa ji àndu ak moom. Bi mu eggee, ndegante waa ji yoroon na ñetti jabar, ñetti jabar la bàyyi woon foofu noonu. Léegi nag doomu mère bi moom moo nekk nag quatrième jabar, te ñetti jabaram yu ay soose lañ, duñ ay làkk, duñ ay wolof de, ay soose lañ woon. Doomu mère bi moom moo nekk wolof, moom moo ñëw nag dugg ci ñooñu commencé sëy.
Waaye xale bu jigéen bi amut lu mu dajul foofu noonu, ndax lekk bi dafa changé, éducation bi dafa changé. Waa ji gisul woon lu dul boote xale bu jigéen bi, maanaam taar bi rek la gisoon. Téye xale bu jigéen bi foofu noonu, da ko tëddee, di ko tëddee, di ko tëddee, di ko tëddee, ba xale bu jigéen bi kenn xamatut lu muy nduru, jeex takk nag, wow koŋ. Boo gisee sax da nga koy yërëm comme cure-dent, ndax xam nga ne jigéen bu nekkee ci jàmm ak salaam lay rafet, waaye boo ko tegee tuuti problème rek, ay quelque temps rek boote bi day wàññeeku. Waaye xale bu jigéen bi futi bëggan saabu du am lu mu fóotee, ndax waa ji joxu ko dépense, joxu ko lekk, joxu ko dara. Waa ji da ko doon exploité kotu la ko doon def. Léegi nag mais xale bu jigéen bi nag mu amoon nag benn maire bu fa dëkkoon, maire boo xam ne ca koñ ba la dëkkoon, waaye maire bi soose la, mais dafa nekkoon ku baax. Mu gis xale bu jigéen bi coono bi muy daj foofu noonu, ndax lekkul naanul. Maire boobu moo ko doon may saabu, moo ko doon may benn bool mu ci doon lekk. Bu bëggee ndox, maire bi moo koy jox ndox mu naan. Maire boobu nag moo ko dimbali. Bon, beneen histoire la moom, ndax histoire sous histoire la, ndax avant ak après la. Léegi nag maire boobu nag moo ko dimbali, jox ko paas, ne ko nag li ma bëgg nga daw, nga daw, wax ko ay oto, boole ko ay chauffeur, ne ko kii de moo ngi dëkk ba Sénégal, dëkk nangam, damaa bëgg ngeen jàppale ko ba mu gis yaay, gisaat yaayam, ndax kii nii bu ñu ko bàyyee fii nii dina dee, ndax dafa feebar. Ci noonu nag chauffeur bi daal di jël xaalis bi nga xam ne moom la ko maire bi jox, mooy maire boobu nga xam ne soose la, dëkk nekk foofu ci dëkk boobu noonu, mooy ci àll Gàmbi. Moom moo dimbale xale bu jigéen bi ba xale bu jigéen bi ñibbisiwaat ci tànku yaayam yi. Keroog yaayam bi mu ñibbisee marché gis xale bu jigéen bi, yaayam dafa yenn loxo di yuuxu, ndax gis na doom ji moo ngi jeex takk futi. Waaye heureusement liggéey bi dindeeku na. Fi mu nekk nii nag xale bu jigéen bi boo gisaatee dootoo ko xamee, jëlaat na forme, rafetaat na yaram bi tout, macha Allah. Ba temps yi paase sax am na jëkkër. Moom nag moo jël décision nag partage histoire bii nii, histoire boo xam ne moom jot na ko dund. Moo tax gis nga boo xoolee baax baax na lool, mais parfois nit si sa baaxaay lay jaar pour indil la ay problème.